Yëngatu ci wàllu sàmm jikko yi, aar jikko yi, di ci def liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, sukkandiku ci seeni poos ngir jullit ñi nekk benn, ngir jullit ñi taxaw seen taxawaay ci digle lu baax, encouragé ko, jëlee fi lépp loo xam ne sofaan la. Ñu ngi leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala seen yéene ji nga xam ne ñoo ngi yéen a ko bokk, bokk kook jullit ñi yépp, borom bi mën a sottal, yàlla ko sottal ca nam gën a matee, ca nam gën a mucc ayib. Bu ngeen seetloo biñ taxawee, liñ njëkk a def mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu googu ñun ñëpp xam nañ li muy tekki, kàddu jàmm. Foo taseeg sa mbokkum jullit moom ngay njëkk a wax. Kon diine ji mooy diine jàmm, ki ko joxe muy suñ borom subhanahu wa taala tudd jàmm, assalaam bokk na ci ay turam. Moo tax jullit mënta doon ku dul nitu jàmm. Jullit nag mooy koo xam ne mission boobu bu fekkonte ne xel mu mat dana may doomu aadama mu ñàkk caa tënku ngir xelam mu mat, kooku rasulullahi la doon doon sallallahu alayhi wa sallam. Te la xelam may rafet rafet rafet, suñ borom dane ko tënkul ci mission bi, tënkul ci risaala bi, muy message bi. Kon mbokk yi, ñun amuñu sañ-sañ ñu tinkeeku. Lii nuy tawat yépp nag dara yóbbee wut ñu ko lu dul tinkeeku ci fi ñu suñ borom tënkoon. Kon bu ñu bëggee jëlee fi lépp loo xam ne mooy mbon gi, ñu di ko xeex, nañ fexe xam garab gi koy meññ gan la. Garab googu moom la ñuy tuddee fii ci sunu réew laïcité, muy diina ci li ñuy tuddee république, di diina joo xam ne it ki ko rëdd Iblis la ak boppam. Lucifer ay tur la wu ñuy nëbbee turu Iblis, ndax Iblis ñëpp xam nañ ko, waaye bu ñu nee Lucifer ñu bari duñ ko xam. Te tey la franc-maçonnerie mondiale nëbbatut boppam ci ne moom Lucifer lay jàmm. Kon bu ñu suñ borom joxee lu toll ni lislaam, njabootu Iblis bàyyi ko ca fu sori, fu mel ni France par exemple, ñëw nañu kat dañ leen a indil lu gën li leen seen borom joxoon, ñu nangul leen ko, lu ñu dal rek loolaa ñu ko teg. Waxtu wi gàtt na, duñ mën a guddal ndax ñi fi jiitu liñ wax doy na sëkk. Fi mu ne nii nag dafa jot sëkk jullit ñi, ña leen jiite muy xalif généraux yi, njiitu association islamique yi, nekk benn bloc. Te lii mel na ni ab tàmbali bu barkeel la ci, ndax tey li ma dégg fii mooy association yu mag yeeg tariqa yeeg yépp a ngi ci biir collectif bi. Lii sëriñ Mamor Mbacke doon jooy, muy ki fi taxawoon léegi, Maam Cheikh Mbacke, dañ koy wax ne ko na sa xel dal. Gis nga ki taxaw di diaboliser ay mbokki jullitam, moom defut lu dul wane boppam. Bu ko defee nag lam bëgg mooy ñu taxaw fuñ taxaw di ko waxee, di gën a creuser, di gën a xóotal diggante yi. Buñ ko nangu, bu ñu kenn dugal ci détail yooyu. Jullit ñi benn jëmm lañ, benn xol lañ.
Allahu akbar.
Te fi mu ne nii combat bi gën a fade pour ñun mooy jóg pour def jullit ñi benn jëmm, comme ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxee. Luñ def lu dul loolu rek dañu tardeel suñ bopp. Te nag Irak biñ ko bëggee taal, ñun ñëpp ngeen baalu, maa ngi bëgg guddal. Biñ ko bëggee taal, luñ def problème mu sunna sia, te ña koy wax sax ndeke duñu ay jullit, ay franc-maçon lañu, di bind ci net bi di saaga sunna, ñii di bind ci net bi di saaga sia, ba xëy xëy fanatiser ay jullit ñu bëri, ñu mbëkkante. Ba tey jii problème baa nga fa. Bu ñu nangu loolu ci suñu réew.
Macha Allah.
Yal nañu Yàlla def jënd jëmm, liggéey bi yal na ko Yàlla àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.